Gis na daal jëmmi justice sénégalaise bi daal ñu ngi bafoué seen i àq ak seen yelleef. Waaw, ñu ngi bafoué seen droit ñoom moom, ñoom actuel régime bi. Man loolu laa gis. Léegi nag dama gis na kon actuellement, est-ce que du ne pouvoir bi nag dafa war a waxtaan nag ak justice sénégalaise bi? Waaw, dama gis ne est-ce que du président Sonko dafa war a wàcc, génn ci jógee ci toogam bi mu toog, dikk toog ak gars yi sur la table ñu waxtaan? Est-ce que le président de la République dafa war a toog ak système judiciaire sénégalais bi bu waxtaan ak moom? Parce que man daal dama gis ne pôle judiciaire financier.
Président bokk na Conseil supérieur à la magistrature.
Ba tey
Mais amul droit tamit di dugal loo xam ci ni justice di doxee, sëñ bi.
Waaw, mais xam nga man dafa am
waaye lenn tamit mën na ko mooy jubbantiwaat, tëggaat justice bi comme ni ngeen ko diggee woon ci seen projet. War nañ mën nañ yeesalaat.
Waaw, xam nga magistrat des sièges. Ba loo tëgg-dëgg procès, loo ko yeesal yeesal, yaakaar naa boo ko yilifee yow tuddee doo ko magistrat. Xam nga dañu wax ne député yi dañu bëggoon wote benn loi boo xam ne maanaam bu magistrat lu dul yoon dañ koy wax assemblée, laaj ko li nga def foo ko teg. Man loolu damaa njëkk bokk ci njëkk a génn, loolu d'accord ma ci. Mooy yéen kon li ngeen bëgg mooy léegi gouvernement exécutif bi dañu àtte, te loolu du yoon. Maanaam judiciairement bu ñuy àtte si ñooñu war a àtte, parce que si bu ñu àtte politiciens yi, ñoom bu ñuy àtte bu ñu la mere rek tëj la. Nga parfois nga gis fi jamonoy Macky Sall xam politicien moo lay mën a tëj la. Léegi nag bu ñu nee ba te duñ ko teg fenn fu dul maanaam relation ak Sisi wala te Sisi di ko manipuler nu mu leen neex. Bu ñu demee nag ba moom ko moom sañcee def sañcee dindi, kon kenn du mucc. Maa gis na daal jëm pôle judiciaire financier daal chaque jour saa yu attaqué ay dossier, du attaqué dossier yu am importance. Waaw, dossier bu am du ko attaqué, parce que li may wax ni mooy li Mamadou Lamine Diallo wax, li ñu bëgg la dafa mel daal damaa gis na daal dañoo bëgg a raxas ragg.
Waaw, mais peut-être xam naa du ñàkk dinañ ci àgg tamit.
Ah déedéet, mais xam nga dafa am lool. Booy tàmbalee da ngay tàmbalee fi mat a tàmbalee. Waaye maa mat a tàmbalee maanaam jëmmi du jëmmi bay sab tool. Waaw, maanaam juutal njëmbat daal. Par exemple indi benn garab jox la, ba léegi nga jëmbat reen yi, ngaa di juutal car yi daal di jëmbat. Man loolu laa gis. Wala saret, wala lu ñaan saret bu jiitu aw fas. Loolu laa xaw a sant mbiri nag, malgré que ànd ak loolu lépp nag amaana mu bañ a demee noonu. Mais daal boo gisee ne yow doomi Mansour Faye ja, xam nga ko, xale bu jigéen boobu, waaye nañ leen waxante dëgg nag, ba mu juddoo léegi mënu fi am xaalis te milliardaire la. Loolu BBC moo ci def reportage. Nagam yi mu yor nii fan da koy jëlee? Mansour Faye dund na ba am 40 ans ba jub 50 ans, dégg nga, te mënul am dara, dégg nga, mënul am dara. Ma Mansour Faye dund na ba 2012 mënut a am dara. Ah, léegi doomam as Mansour Faye amoon, doomam amu ko, te moom doomam dafa yor alal. Fan la jëlee alal ji? Doo yenn ma asamaan see taw ba su war ko doo yenn dafa liggéey nanga ma fi nanga. Maanaam ñooñu ñuy yombal. Te tey ji Mansour Faye, bu ngeen bëggee dégg dëgg, dafa crédible actuellement, crédible na trop, dafa crédible effectivement. Xam na nga xam ne si du ay caaxaan.
Sëñ bi, ndax yeneen dossier nekkul sunu kanam?
Mais yeneen dese na ci suñ kanam yu mu doon. Maanaam xam nga nit bu fekkee dañoo falu, ñu jàpp ne yow loo mës a dugal sa loxo ak càcc la, nga jàkkaarloo juge ñu tëj la pendant 4 mois la ñun gisuñu lu tax ñu war laa tey demal ñibbi. Joxuñ daf la ñuy wax sous contrôle judiciaire. Seulement joxuñ la bracelet électronique, joxuñ la dara. Taxaw fii Ismaïla Madior Fall, gis nga kaaw ni mu tëddee, fan la mujj? Bracelet électronique. Dégg nga ngay lim fii Mame Boye Diao, fan la mbiram mujj? Bracelet électronique. Gis nga réew mi, man dama ni ma ko jàngate ni daal, jàpp naa daal jëmmi pouvoir bi daal seeni doole dafa néew daal. Pouvoir bi seen doole dafa néew de trop.
Ok sëñ bi, dañuy jéem a avancer vite fait, nga amal taxaw seetlu ci mbirum Abdou Nguer mi nga xamante ni yóbbu nañ ko ba 12 novembre. Mi ngi risque nag ci càkkutéefu procureur 2 ans dont un an ferme ak amende de 500 000 francs. Alors mbirum Abdou Nguer am na loo ci junj léegi ci sa njàngat bi ñu ubbee waxtaan wi tey. Noo gisee ëllëgu Abdou Nguer ak
Waaw, man moom ëllëgam ni ma ko gisee rek mooy dama gis ne daanaka mi ngi ci voie de sortie, mi ngi ci yoonu génn. Xam naa daal bu ñu demee ba le 12, jàpp naa ne bis boobu bu dee 10 heures lañ ko àtte, une heure këram lay añee, parce que procureur bu ne un an, jàppal na gars yi la ñuy la juge bi laal du weesu 2 mois, 3 mois. Xam naa foofu la ko jëmee, te xam naa tëdd na presque 4 mois ba kër du 5 mois. Dana ko bàyyi mu dem. Mais dossier am daal man dama gis ni ñu ko joxee yitte dëgg dëgg dëgg. Ñu ko joxee yitte effectivement jar na jox yitte, parce que la jar na jox yitte mooy si juge bu faatu nga taxaw mel ni yow da nga koy tuumaal nit. Ah, loolu xam nga c'est pas la peine. Aussi itam kilifa su président Sonko mën na ko nijaayama effectivement chaque jour buy wax di def yenn attaque di jëmee ci moom, te mën a toog wax lim xalaat lépp ba mu jeex, te du ci tudd, du wax leen lu dul noonu. Man jàpp naa ne loolu itam lu ñu war a mesurer ci moom la. Beneen ba ci des itam mooy Abdou Nguer, waaw, boroomi waajur la, boroomi mbokk la. Nañu fexe ñoom ñu woo seen doom nag ñu limité ko, parce que am na ay nit ñoo xam ne boo doon gis ci télé bi, maanaam ni ñu koy bàkkee ak ni ñu koy kañ ak ni ñu ko ajalee, da ngay gis ñi fexe nañ ba mu dugg, waaye ñu ngi koy préparé beneen duggaat. Beneen dugg, maanaam fexe nañ ba mu dugg ci prison bi ñoom, mais ñu ngi koy préparé beneen dugg. Waaw, am na ñu ko fekkaat. Mais même génn gut.
Mais ñi ngi koy tracé waatal yoon mi war a jaaraat pour dugg prison. Parce que ñu ngi ko jël, bëgg a jël ba jox ko considération benn héros boo xam ne bu génnee loolu dina def ci moom. Parce que bu génnee plateau yi dañ koy jëkkalante. Su génnee di nga ko gis mboolem plateau yoo xam ne plateau yi mag yëpp da nga ko fa gis. Mu toog di wax. Mais loolu ñooñu ñu koy def nag ci gone goo xam ne expérience bi demeewul noonu, xam-xam bi demeewul noonu, amul benn niveau d'étude bi, amul sax li ñuy wax sax culture générale, amul saxaafatul xama, maanaam amul benn mentalité bu ko permettre pour mu mën a maîtriser boppam, xam fi muy tàmbalee ak fi muy yem. Day toppaat rek coow li Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum bi wax naan bokk ci coow li xam waral coow lee ko gën. Ba mujj gi rek maanaam mu delluwaat ci prison bi. Te fii ma toog di wax ak yow, gis naa
diggante bi mu xam lu ci coow li.
Te fii ma toog di wax ak yow, gis naa ni maanaam ci juge bi ak ma juge bi, maanaam jëm procureur li mu sàkku ci boo analyser situation bi, da nga xam ne kii mi ngi ci yoonu génn moom. Abdou Nguer moom waxtu bii moom ku ñu waxal yàlla xam nga mi ngi ci yoonu génn. Yaa ngi dégg? Waaye boo dégloo tantaam yi ak nijaayam yi ak rakkam yi ni ak tantaam yi ak nijaayam yi ak magam yi ngay xool, xam nga ne ñoom itam da lay leer na yoon wii ñu ko xalal la yoonu prison la jëmaat. Waaw, yoonu prison la jëmaat. Loolu c'est pas la peine. Bi ci des tam mooy ñoom nañu respecté maanaam maam mustawa xaqliyaatu doomu aadama yi. Par exemple mooy ay seetaan plateau Sen TV, seetaan bi yenn plateau, nga gis ñoom ñu koy jox benn saaru niveau ak dayo boo xam ne yéen xam ngeen ne moom newul foofu, àggul foofu. Maa ngi moom a yem, ñun yóbbu woon daara lañ, ñu jàng fa rate, di ko dugg ci débat public bi, di wax, di waxee lu ñu sentir di wax. Loolu nag ñun lu ñu soxla mooy ku ñuy recadrer, di ñu wax ne fii nga war a tàmbalee, fii ngeen war a yem. Dégg nga, man gis naa ci seen biir yéen benn classement bu ngeen def boo xam ne du classement bu normal. Yéen da ngeen def ku jàngul ay tubaab ngeen ne nitu daara la, te waxu leen dëgg. Waaw, da ngeen koy def. Ñoom ñu ngeen tuddee nitu daara, koo ci tareloo saaro Baqara, Ali Imran du ko tari. Koo ci laaj masalam diina xamu ko. Koo ci binduloo arab wala nga làkkaloo arab xamu ko. Te nitu daara ngeen leen di wooye. Loolu ngeen sëree ci bu baax a baax. Waaw, dafa am ñooñ même ni nga koy fekkee fii Dakar, jànguñu école, jànguñu daara. Même Touba noonu ko fay fekke. Touba loolu moo fa gën a bari. Touba dañuy defee na nit da nga fay dëkk rek jàng daara. Déedéet, Touba mën nga fa nekk ba màggee fa, jàng fa métier, bay liggéey, yor sa alal, te wallahi lancimi daara bu ñu la tariloo xamoo, bu ñu la tariloo xamoo. Parce que même soo dafa am ñoo xam duñ jàng, dafa am ñoo xam duñ jàng, dañoo jàngul. Mais fii Dakar dama seetlu ne ñaare ni ñuy def mooy boo solee mba mu rëy daal ne ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ñu ne oustaz. Dakar loolu gis naa ko fi. Waaw, gis naa fi itam maanaam boo làkkee tubaab, boo bëggee làkkee tubaab mënoo ko, boo considéré sa bopp nitu daara ñu nangul la ko, te demewul noonu.
Dëgg la.
Moo tax daal man dama gis ne kaawu Abdou Nguer, yéen ñi di mbokkam, yéen ñi di waajuram, préparé leen maanaam bàjjanam yi mu am ci média bi ak nijaay yi mu am ci média bi ak mag yi mu am ci média bi, ñu ngi koy préparé pour beneen rentrée à la prison. Te man gis naa ne loolu ñoom ñu ngi ci. Te bu génnee foofu lay jaaraat.
Ok, ñu avancé nag ci mbirum parti Pastef, ci xew-xew gi am biig ci mbirum soxna suñuy wax soxna Salimata Dieng, nga xamante ne moom mooy adjoint secrétaire général national bu JPS, Jeunesse patriotique du Sénégal. Waaye tamit mu amoon dombal tànk goo xam ne mi ngi doon activé biir présidence. Puus nañ ko nag. Li sabab coow li mooy gis-gisam, contribution bi nga xam ne def na ko, doon fàttali autorités yi fi nekk seen taxawaay ci ndaw yi. Mu mel ni nag loolu warlul na ko nag mu ñàkk place ga nga xamante ne am na ko foofu ca présidence. Waaye teewul tey it génnaat na di indi leeral ci contribution boo xam ne duppee na ko par honneur et par vérité. Sëriñ Modou Asta Mbacké, ndax Pastef liberté d'expression dafa amatul ci koo xam ne gis-gisam la doon wax, di dànkaafu ñi fi nekk ngir am loo xam ne ñu ngi koy fàtte? Te itam olof dee faral di wax naan ku fàttali la fal sa folleeku mën na yomb. Mbirum soxna soosu di Salimata Dieng, noo ko jàngate?
Waaw, xam nga yàlla problème am mooy moom yàlla, problème mu yàlla laa la bëgg a wax. Yàlla problème am mooy moom waxtu yi mu lay fal, da koy booleeg maanaam pexe yi muy def pour folli la. Yàlla maanaam pexe yi muy def ngir nga falu day dugalaale la ci biir pexe yi muy def pour folli la. Loolu mooy soxna si nga xam ni moo wax ne nañ bàyyi xel ndaw ñi nga xam ne ñoom nekk ci parti bi daan ci sonn. Maanaam loolu dafa nekk échec.